Am mbégte, contentement comme niñ koy defee saay su ne, di leen souhaiter aussi bon gàmmu. Waaye itamit yaakaar naa ne jëmm ji ngeen gis tey ma toog ak moom, kenn dootu ko naatamle ci mim réew, ci lu war, rawatina nag ci yoonu bi nga xam ne nag moo di yoonu Tijaaniya, rawatina nag ci kër El Hadj Malick Sy. Yaakaar naa ne moom buñ ne As Ndaw, xel yëpp day daal di dem borom Ndukkumaan, As Ndaw Ndukkumaan. Donc mu nekk nit koo xam ne moom it bokk na ci soldaaru El Hadj Malick Sy yi, comme niñ koy waxee saay su ne, bu gàmmu jotee rek àddinaam yëpp ay daal di toogu, ndax day bëgg defar ba mu baax. Bu gàmmu jotee day bàyyi liite bu mu mën ci am ci àdduna bi. Boo waxee mu ne man gàmmu gi rek moo ma daal di ñor. Su gàmmu jotee léppam rek day daal di taxaw, yitteem lenn kese la, mooy mawlutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye itamit def li nga xam ne moom moo di wareefam ci kër El Hadj Malick Sy. Papa As Ndaw Ndoukoumane, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàcc.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di jël Seydina Mohamed, di leen delloo nuyoo, di leen wax aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Di kontaan vraiment di def ak yéen émission bi, ndax yow moom xaw naa la gëj a gis, waaye nag sama xarit nga. Tey vraiment heure bu ngeen ñëwee rek, xam nga comme ñun ñoo leen féetoo mag woo te nangu ngeen a taataan li ñuy wax, loolu njàngat bu rëy lay doon. Moo tax man dama ci sawar fi mu ne nii ba minuit, ku ñëw dama lay jël, parce que jàpp naa la may wax dana la amal njëriñ, dana la amal réew mi njëriñ. Kon ñi ngi nuyoo bu baax a baax, di leen déglu ci question yi.
Ñu daal di ñëw comme ni ma ko waxee rek, xër bi nga am ci kër gi, waa kër El Hadj Malick Sy, xër gi nga am ci tarixa Tijaaniya, lu ko waral?
Waaw, loolu maa ngi koy wax léegi. Dama ne wolof moo wax ne koo xamul ni nga koy def nim la dafa tax. Ñun fii miñ fi ñëw 18 at la jam. Su ma nijaay jël ma indi ma ci Sëriñ Mansour Sy radiyallahu anhu, ne ko kii dama ba la koy dénk pour nga dimbale ma ci di ko ñaanal. Te boobu ba léegi alhamdulilahi rabbil alamina, ñu ngi ci sant Yàlla. Te comme ni may wax rek, man Tiwaawan li ma fi am, Maodo mi taxawal bés bi amu ko fi, parce que man fii la suma yaay tëdd, fii la xalxuus gii la suma papa tëdd, sama rakk a ngi fi, sama mag a ngi fi. Et loolu xam nga dëkk boo ko am muy dëkku leer bu toll ni Tiwaawan, lu toll ni mawlid jot, vraiment xanaa lu ñu amut, waaye ñun lu ñu am bu mawlid ñëwee mun nañ ko ci def dem liggéeywaat. Moo tax bu jotee rek wax dëgg Yàlla dañuy dajale suñuy dem ak suñuy daqaar indi ko fii, parce que dëkk Saalum sama mbokk yi, xam nga Saalum Saalum bëriwul mbokk Kajoor. Alors man naa man rek lañ fi am ak ñu mel ni ki man. Moo tax vraiment ñoom bu gàmmu jotee, man bu burdu bi jotee rek damay ñëw toog di leen xaar. Am na ñuy ñëw noonu di dem di dikk, moo tax vraiment bu gàmmu gi jotee rek ni la ñuy def.
D'accord. Donc diggante boobu ak sa waajur amoon ak Serigne Mansour Sy borom daara ji, loolu moo indi tey relation bi nga am ak njabootu Sëñ Mansour Sy, parce que dañuy gis veyu gàmmu da ngay woote cérémonie bu rëy, macha Allah, sëñ Habib ak ay rakam ak i magam ñëpp daal di ñëw jàppale la, dooleel.
Waaw, xam nga nag loolu mooy wax ci, xam nga ku mel ni sëñ Mansour boo nekkee ci loxoom, maa ngi wax ne bi ma fi indi 18 ans la am, mu boole maag sëriñ Habib ñuy ànd booba ñun ñaar ñëpp kenn denc ko ci kër, samp ko ci kër. Ñuy ànd ba nëga ni ñu sagal ma sag nag bu nga xam ne comme li may wax tey rek, Tiwaawoon gépp jàpp naa ne man rek la ma la sëriñam di siyaare si bésu noppalu bi. Xam nga loolu yombut. Yombut, te lu ko jiitu rek dama dem seeti ji ko moom sëñ Habib. Ñu koy ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér, di ko ñaanal Yàlla xalifaam bi. Dem bi ma ko demee seeti ji, waxtaan ak moom, siyaare ko ba pare war a dem. Ma ne ko bu ma fi jógee damay dem seeti sëriñ Cheikh. Mu ne ma xaaral ma seet ba xam mi ngi ci kër gi. Bi mu woowee sëriñ Cheikh fekk dafa génnoon, mu ne ko na ma xaar, na xaar ba ma ñëw, bu ma ñëwee naa ko woon. Ndekete booba day déplacé wu moom ñëw seet fekk ma kër sëñ Habib. Xam nga loolu sag bu rëy rëy la. Sëñ Habib it gis nga ko comme ni nga ko waxee, suuru noppalu bi ci ngoon fi lay ñëw. Vraiment defar teewee siyaar bi, mais tàkkusaan ni borom daara ji la nag. Xam nga tàkkusaan ni borom daara ji moom amul droit bañ ci ñëw. Kenn amul droit bañ ci ñëw. Te it rek bu ren bi nag wax dëgg Yàlla dafa neex ba jàggi dayo. Loolu moo tax wax dëgg Yàlla ñoom awma ci ñoom sago. Waaw, ma ci ñoom sago, Yàlla xam na loolu.
D'accord. Amoo ci ñoom sago. Ñu gis ne tamit bi ñu jàppee datu gàmmu gi, xel yëpp daal dem ci yow ndax njàmbarte gi nga am ci li nga xam ne moo di tarixa tijaan yi.
Waaw, xam nga tarixa tijaan yi nag, man sama juróom ñaari maam ci la ñu nekk.
Ndeysaan.
Xam nga loolu, koo xam ne dañ la doon boot di indi Tiwaawoon, di la uuf di indi Tiwaawoon, di jàpp sa loxo di indi Tiwaawoon, wax dëgg Yàlla soo demee ma màgg mënoo lu muy sonn ci. Te coono bu ma sonn rek, gis nga ñii ci suuf nii ñoo ma ci gën a sonn. Am na ci ñu nga xam ne seen capital yëpp matul 25 000, dañuy jël 20 000 yi def ko ci passe bi aller retour, 5 000 bi bu ñëwee siyaaree ko jeexal. Xam nga ku ñooñoo ñu man, parce que ki nga xam ne dafa yor junni ñëw joxe ko toog, moo man ki yor 2000 joxe benn bi. Kon noonu la yëf yi demee. Tey nag damay wax ne fii lu fi waay def rek defit la, ndax ko dañu woon danañ def mawlid bi, Sëriñ Mansour mu baax ma du ko fekk, Al Amin du ko fekk, Abdou Sëriñ Abdou da baax du ko fekk, doo ko gëm. Te Tiwaawoon wax dëgg Yàlla ba mu commencé léegi yàgg na, commencé na lu yàgg judduwuñ, te dinañ fi jógee lu yàgg mu kon ne di commencé. Waaye nag li jar a sant Yàlla mooy bu la Yàlla boolee ci ñi nga xam ne dañuy ñëw Tiwaawoon ba pare di ci dugal seen ñax, loolu daal gërëm nañ ci Yàlla bu baax a baax.
C'est important. Ñu daal di ñëw nag, njiitu réew mi gis nañu ko mu daal di ñëw seet si ki nga xam ne nag moom moo di xalif général du Tidianiya, mu daal di fa ñëw def discours bu am important. Nan nga ko dundee?
Waaw, loolu nag dafa am solo. Xam nga njiitu réew mi nag moom dafa nekk nit ko am vision. Ba pare xam nga chance bi ma am, Sénégal yëpp ko bëgg. Néew na ma dégg koy critiquer, te loolu yombut ci. Loolu nag dafa commencé ñi di ko muñal. Moo tax yoon mi mu tegu nii daal, jàpp naa ne bu ko wàccut fi mu bëgg a jëbu réew mi dina ko fa yóbbu.
Dina ko fa yóbbu.
Waaw, parce que gis naa ne fonk na nit ñi, fonk na kàddoom, fonk na sëriñ si, te loolu dafa am solo, parce que sëriñ bu nit ku nekk bul ko xeebal ñettam, bul ko xeebal feebaram, bul ko xeebal sëriñam. Waaw, boo ko defee rek fit na mun na am.
Dëgg la.
Moo tax vraiment ñi ngi koy ñaanal Yàlla moom itam yéen bi Yàlla oyof.
Lan ngay wax sénégalais yi ne yéex na, 2 ans lañ fi toog, gisatuñu, gisaguñu benn amélioration ci liggéey bi nga xam ne ci la ñu nekk?
Xam nga boo xoolee 3 at ci gannaaw, da nga doon am sa konne mun na ci port bi, doo bëgg mu génn, parce que bu génnee mun nañ ko sakaase nangu ko. Kon am na amélioration kay, c'est-à-dire dañu yàkkamti nag. Xam nga bu ñu la yónnee yàkkamti la, soo dawut bu baax nit ñi dañ laa la yokkal li ngay daw.
D'accord.
Mais quand même mi ngi ci très bonne voie, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko àggale.
Surtout yow en tant que entrepreneur, tu es bien placé pour wax ci loolu en tant que opérateur économique.
Waaw, man nag xam nga wax du ma ci leble, du ma ci fay bor, ni ma ko xalaatee laa koy waxee. Bu maanaa toujours man loolu mooy sama fort ci yëf yi.
Bu doxul woon di nga ko wax.
Waaw, bu doxul, non non non, bu doxul ma ne ko doxul. Bay mi nga xam ne ñu jënd dafa am sikk, dama leen a woo carrément: jëndati jiw, da ngeen di seet ju ragal Yàlla, ñu xam gerte te nangoo liggéey, ngeen boole leen ci ñandum jiw mi. Suñ gisee gerte koo xam ne baaxut, ñu dàq ko, jël gerte gu baax, bu ko defee jiw am.
C'est important.
Parce que ren dafa bëri ñoo xam ne dañ leen jox jiw ba pare ñu ji ko tikkiwul.
Sénégalais dañ ko tàmmee di xamee teraanga, te kilifa bu la seetuwee ci sa kër, même bu dul kilifa sax, da ngay bëgg moom it buy dem ngay joxaale ko yóbbal. Polémique bi nga xam ne sëriñ bi daal dina ko def, yëkkati kaamilu Alxuraan daal di ko jébbal ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias, mu bari coow. Yow en tant que kilifa, noo ko dundee?
Waaw, xam nga nag man yaa ma ko wax sax, waaye nag mënoon na koo jox lu gën ci Barthélemy kaamil.
Muy la.
Xam nga comme Barthélemy du jullit nag, jox ko kaamil, loolu xanaa sëriñ bi expliqué ñu.
Dëgg la.
Parce que xam nga nag nit ku ne lem daf moo ko gën a xam.
Dëgg la.
Waaye li ma gëm man, xam nga nag man li may wax nii, dama ne man 60 ans la am.
Waaw, waaw. Waaw.
Man fi mu ne nii ñi ma féetoo kaw xamatuñ lu bëri, te ñi ma féetoo foofu maa leen fi njëkk.
Dëgg la. Dëgg la.
Moo tax wax dëgg Yàlla bu joxee Barthélemy kaamil, xanaa sëriñ bi expliqué ñu lu tax mu jox ko ko.
Waaw. Waaw. Waaw.
Parce que Barthélemy du jàng kaamil bi, gëmut ko. Kooku it jox ko ko erreur la nag, wax dëgg Yàlla.
Erreur la.
Pour man loolu laa gëmaa. Xaw ma nag nun ne may loolu laa gëm te noonu laa koy waxee.
Ñu bari sax nee nañ bu weesuwee comme li nga wax nii sax, mais kaamil dañ la naan à chaque fois balaa nga koy yëkkati nga jàpp, ànd ak njàpp, surtout koo xam ne moom it bokkuñu diine comme ni nga ko waxee.
Da nga set, da nga set, waaw. Waaw waaw, non non non, moom laa la wax, dama ne Barthélemy soxlawul kaamil bi. Pour man sëriñ bi waru ko ko jox. Man loolu laa gëm. Léegi nag sëriñ bi bu waxee ne lii moo tax mu jox ko ko, amuñ ci problème, Parce que comme mooy suñu xalifa, lu mu def ñun waaw rek la ñuy wax. Waaye nag ci li xel mën a nangu, munoo jël kaamil di ko jox ku dul jullit. Man gaw ma ne loolu islam.
Xewewu fi sax, xewewul fii ci dëkk bi, xewewul Tiwaawan,
Ah waaw, loolu man ah xew fi. Déedéet, ah xew.
xewewul Tiwaawan moom.
Xam nga nag Tiwaawoon, Yàlla daf ñu dimbale.
Waaw.
Ñu nag suñ sëriñ si comme maag yow.
Mhm,
Parce que Alaaji Malick mi nga xam ne moo sos tarixa bi daf ne saa boo leen ma gisee ma nekk ci lu Yàlla gërëmu, ñaanal leen ma Yàlla te xam ne seytaane ma man.
mhm, mhm, mhm,
Mais lii ma leen wan la Yàlla gërëm.
mhm,
Kon ci foofu rek la ñuy joggi ne ku dul jullit daal, man Ass Ndao duma ko jox kaamil.
mhm, mhm, mhm.
Xalifa bi nag su ko defee, man xaw ma lu tax mu def ko, ñu ngi ko ciy déglu.
Ñaxtu bi nga xam ne secteur privé bi yow nga nekk ci yàgg ci loolu, macha Allah, tette ci ndaw yu baree baree bari, ñu bari ñu ngi ñaxtu naan secteur privé bi doxatul.
Waaw, xam nga doxatul, xam nga lu tax doxatul? Mooy ñëpp a ragal.
D'accord.
Xam nga économie bëggul coow.
Mm,
Gis nga boo demee Amérique, saa bu coowal politique amee, bourse yi dañuy daanu.
mhm, tout à fait.
Kii moo bëggul coow. Loolu moo tax
Mhm,
il faut que état bi ci boppam yolomal, dimbale secteur privé bi ñu mën a liggéey.
mhm, mhm,
Parce que tey ñoom ñi ma gis ni ñu bëgg a def, buñ ko defee, waxuma sax doxul, mais da nga gis secteur privé yu fi jógee dem ubbi société Dubaï wala Hong Kong wala Gambie wala feneen.
mhm,
Parce que nag liggéey perte kenn mënu ci dëkk.
mhm.
Kenn mënu ci dëkk.
Dëgg la, mais sa côté yow moom macha Allah.
Waaw, moom ñun xam nga ñun ay mag lañ. Te it suñu imaan moo weesu fu ñuy jàmbate, suñu gëm-gëm ci Yàlla weesu na fu ñuy toogee daan dox nag doxut honnêtement.
Mhm, waaw. Mm, mhm, mhm,
Parce que xam nañ ne Yàlla moom lim la war a jox ala kulli haal dina la ko jox.
mhm,
Waaye ki nga xam ne day def 1 plus 1 égale 2, kooku saabu gisul lu mu xam day tiit.
mm,
Waaye ñun duñ tiit, duñ ragal. Parce que lu tax duñ tiit duñ ragal, xam nañ ne li ñu war a jot danañu ko jot.
mhm, mhm.
Yàlla mi ñu ko war a jox xam na fu muy jaaree ba jox ñu ko.
D'accord.
Moo tax ñun boo amuñ ci problème.
Jërëjëf papa, waaye dañuy tëjee rek actualité boo xam ne chaque année bu dañ ciy wax waxaat ci te terewul mbëkk mi mu ngi fi ba tey. Jeunesse bi, ban conseil nga leen di jox en tant que un jeune entrepreneur bu dem ba macha Allah yore entreprise yu baree baree bari, débuté ndaw ba tey ñu fu ñu tuddee Ass Ndao ñëpp daal di am mérite bi nga xam ne moom nga daal di def ci li nga xam ne moom moo di Sénégal, ban conseil nga leen di jox? Parce que gis nañu jeunesse bi la plupart amuñu patience, la plupart dafa mel ni daal dañoo bëgg juddu léegi mu sotti léegi.
Waaw, xam nga man jeunesse bi dama leen a yërëm honnêtement.
Mm,
Dama am ci ñoom ñeewant, dama am ci ñoom cofeel.
mm,
Am lu tax?
mm,
Mooy koo xam ne tey da nga war a samp kër, war a am soxna, war a am doom, war ko ngénte, war a am kër.
mm, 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 mm,
Dakar teere yi toll ci ay 100 millions ki 200 millions.
mm.
Vraiment kum jaaxalut man jaaxal na ma.
Dëgg la.
Moo tax léegi maa ngi wax ci benn télé, ma ne leen comme président bi xale la, dafa war a gestu xale yi.
Mhm, mm,
Xam nga premier li mu leen njëkk a gestoo mooy fexe bañ mën a am kër.
mhm,
Xam nga ku dund ba tey amoo kër, loolu daqar mënu ko weesu.
mm, mm,
Te kër 200 millions, 100 millions, ah ku Yàlla dimbaloon mënoo ko am de.
mm, mm,
Donc nañu xool ci àll bi diggante Thiès ak Dakar, li fiy àll bëri na, nañ ko toj, viabiliser ko, terrasser ko, defar ko, def fa ndox ak courant, fexe ba nit ñi am kër.
mhm, mhm,
Kër farata la.
mhm,
Vraiment xale yi bëgg naa ñu dimbal leen.
mhm,
Loolu maa ngi koy demandé président Diomaye, ne ko moom comme xale la, na bàyyi xel rakkam yi ak doomam yi ak jarbaatam yi.
mhm, mm, mhm,
Vraiment xale yi réew mi, man tiit naa fuñ mën a amee kër. Wax dëgg Yàlla jaaxal naa parce que am naa ci.
mhm, mhm,
Waaw, am na nag benn benn yu ci Yàlla dimbali ñu am kër.
mhm.
Waaw, mais këru 100 millions jëm kaw, ah ba way c'est pas évident.
C'est pas évident.
Te it loolu état bi mën na ci dara, état bi mën na ci dara.
Mhm. C'est important. L'émission tire à sa fin, doon am vraiment mbégte ak contentement toog ak yow. Bu ma sañoon a gën a yaatal, waaye gis nañu ñuy xaar ci biti bari nañ te vraiment sonn nga mu ngi noonu.
Waaw, dëgg la. Non, waaw, vraiment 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 dëgg la ci soobale. Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla. Xam nga mawlid bi moom ke sonn nañ, mais yéen ñu gën a sonn.
Waaw, dëgg la.
Yéen ñi bàyyi seeni kër vraiment dox ñëw bu fii.
Mhm,
Xam nga loolu dafa métti.
dëgg la. Mhm,
Moo tax ñun lu ngeen bëgg ci ñun rek dañ leen koy yombale incha allah rabbi.
mhm, mhm.
Kontaan naa lool lool.
Kontaan nañu. Xam nga yow waxtaan ak yow rek day neex parce que yow waxtaan
Waaw, xam nga nag man comme li may wax, man Yàlla daf ma bind la, daf ma bindee wax.
ouais, ndeysaan. Mhm, mhm.
Du ma ci leble, du ma ci fay bor, du ma ci gaaruwaate, du ma ci wax lu dëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Te it koo ma laaj, loo ma laaj la ma ci xalaat laay wax.
Waaw, mu jeex tàkk.
Man noonu la ma Yàlla bindee. Waaw.
Jërëjëf papa.
Jërëjëf Babi.